Mamadou Mohamed Ndiaye ci xalaas.
Jërëjëf Boubacar, maa ngi lay delloo nuyu bu baax a baax, nuyu Mamadou Ndoye Bane, l'homme de Pire, nuyu it auditeurs yi, sant leen, gërëm leen, sargal Sénégal yëpp nag ci feetuk indépendance gi ñu doon màggal démb. Xam nga 57 at moom dooy caaxaan. 57 ans. Dooy caaxaan la.
Dëgg la, dëgg la, lu yàgg dëgg la, dëgg la. Ñoo ngi bég bu baax a baax a baax ci feetu indépendance bi. Xam nga di nuyu ancien militaire Ndoye Bane moom sëñ Abdal noonu, Ndoye Bane moom sëñ Bass Abdel Khadr, Ndoye Bane moom dolli ma.
Sëñ Abdel Khadr.
Sëñ Abdel Khadr.
Waaw.
Sëñ Bass Abdel Khadr, sëñ Abdel Khadr, sëñ Touba.
Waaw.
Moom Pire sañu xóor fa ñambi ja ñore.
Waaw, jërëjëf. Maa ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax bopp, di la ziar, di kontaan lool ci nuyu façon bi nga may nuyoo nii. Sama noonu laa tuddee sama bopp, noonu laa ngéntee sama bopp. L'homme de Ngabou ñu ngi koy ziar, l'incontournable l'homme de Ngabou et les Ngabouins. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di ziar ñi ci tali bi, ñi ci bureau yi, ñi ci biir kër yi, ñi nga xam dañuy déglu xalaas tëddaat.
Les pires, ñi dëkk Pire ñu leen di wooye Pirien, Pirois.
Pirois.
Piriste.
Waaw. Les Pirois.
Les Piristes.
Wayaay yooyu.
Dëkk Pire, Pire, Pire dëkk Pire.
Ah, ñi dëkk Pire dañoo pire.
Waaw.
Pire jomba ñaaw.
Waaw.
Dëgg la. Naka sa fête indépendance comme yow ancien militaire nga xam?
Waaw, démb moom sama xol bi dafa sedd guy. Xam nga man du may toog di seetaan télé 30 minutes yooyu. Mais démb dama teel a yeew, defar sama café, toog jàkkaarloog télé bi. Waaw, démb c'est que soo seetaanee télé bi di nga gis militaires yi ni ñuy kontaane, mais soo deful, soo musul défilé wala musoo nekk homme de tenue, doo comprendre maanaam ni gars yi ni seen xol yi di sedde. Mi ngi mel ni tey ji nga nekkub murit wala nga nekkub tijaan nekk ci ab baas, ñu lay wax ci Serigne Touba wala di la wax ci maam Alaaji Malick ba nga daanub jël. Waaw, dafay am lu ñuy looy dund la, il faut nga dund ko.
Bi nga gisee commando yi def ñax yi.
Waaw, def ñax yi di def cadence lente boobu. Xam nga cadence lente boobu lu koy waral? Su nga suñ la yóbbu, soo demee Bango ñu bënn la, maanaam ngeen def ñu mu bënn la ba nga basee batterie jeex tàkk, manœuvre la ba nga sonn ci àll bi. Soo leen dee ñibbisi nag ci camp bi, genre wu défilé boobu ngeen di def parce que seeni batterie yi jeex na. Ngir ngeen def cadence lente di way. Am na benn way bu ñuy faral di way bu ñuy tudd bu tudd giliri mboose. Dañ naan giliri mboose, giliri mboose, noonu lañ koy woyee.
Yéen a naqari way.
Non, c'est parce que xamoo ko.
Yéen a naqari way.
Ay soldat dafa neex.
Ñii dañuy wax giliri mboose ci kanam, ñi ci ginnaaw yëkkati. Giliri mboose gi nga su ko mat lu mat 100 personnes suñ day yëkkatee ndoo loolu. Loolu beneen affaire la.
Loolu moom mënta neex. Ay góor yi dong seen baat yu xuur yooyu noonu.
Waaw.
Loolu moom mënta neex.
Loolu yëfu góor la nag.
Wuy ma, loolu la moom mënta neex. Way moom balaa moo am kii am.
Am na Am na way Am na way bu ñu leen di way loo xam nga luñ ciy wax.
yéegal. daaneel.
Waaw.
Doxaan naa ba doxaan baam.
Non, way militaire yi moom.
Ay caporal rafet na ci, baax na, ndigg li baax na. Yu ne lañ lay
Yooyu seen yooyu non, am na yu ko gën a garaaw.
Ah.
Ndeela.
Mos ngaa dem Patasi?
Non, yooyu kenn du ko wax.
Ma ne ko mos ngaa dem Patasi fi ñuy formé commando yi?
Yooyu.
Waaw.
Patasi non, musuma dem Patasi.
Yooyu Man j'étais au 22e bar BRA, 22e bataillon de reconnaissance et d'appui. Ndar la nekk. Ma dama génn Bango, duggaat Bango.
Ñun daal ñun xam nga ñun ban way la ñu xam.
Des Bango, waaw.
Laay suma laay laay baama laay.
Ah.
Yow jonga maji.
Ah.
Borom xiit mbal.
Ah.
Ñun yooyu la ñu xam, bu ñu kenn rey.
Ne mais démb moom. Te gis nga gars yi li ñu génn ci armement yi, maa ngi koy wax Mouhamed Ndiaye léegi, li ñu génn ci armement défilé ko. Soo demee Ndar, lool nga fay fekk. Défilé bu mel nii nga fay fekk. Nga dem Kaolack, défilé bu mel nii nga fay fekk. Nga dem Tamba bu mel nii, nga dem Ziguinchor bu mel nii. Du li ñu wane fii rek moo fi ne, li ñu wane fii Dakar la ne.
Dëgg la, neex na, neex na, neex na.
Parce que am na benn documentaire bu am solo bu ma seetaan RTS.
Waaw.
Ñu def ko Thiès.
Waaw.
Ci centre kii tactique numéro xaw ma lan 7 bi nekk foofu. Amee ci nga xam ne soldats yi Sénégal yi gàcce ngalaama de.
Dañ ni tekk rek de.
Li ñu yor yàlla buñ ko jëfandikoo, parce que bu jugee rek ay am na. Mais ñi ngeeg dara de.
Liñ toogaale de moom baax na moom. Toogaale nañu ak lu baax.
Première dame lu ko metti démb ba mu toog rek fas kanam gi ci défilé bi?
Yow doo bàyyi.
Fasul kanam de.
Non, damay laaj.
Déedéet, mais parce que personnalité la.
Non, loolu lépp Waaw, non, loolu lépp weddiwuma ko, mais dama ne su président toogoon fas kanam gi danaa laaj lu ko metti.
Personnalité la. Ma ne.
Donc bu première dame toogee fas
ñëw ci défilé bi xaxataay di ree, bu ñu kenn rey.
Indépendance moom sa bopp.
Kenn duñu demuñu si défilé bay ree.
Mais fu mu boy mu xamee lu fu mu fasee kanama.
Fasul kanamam de.
Bàyyi Mouhamed Ndiaye.
Kooku def fuddonam bu toog.
Xamee man
Pale bii da nga fi daan gis fuddon.
Eh oui ma non non, loolu neexul, déggoo revue de presse bi. Mu ne Mu ne mu def lan borode lan nga wax.
Waaw.
Dantel.
Daan mu defal danteel boobu baax.
Waaw, da koy doy, day kii rek, day tooñ rek.
Yow kii dafa lakkale.
Dafa lakkale.
Non, Mouhamed Ndiaye moo lakkale.
Démb Démb kay yëf yi.
Non, c'est que défilé démb bi
Yow kenn dina ñëw ci défilé bay reetaan, défilé bu da ngay ñëw.
Non, non.
Génne personnel.
Mais gars yi dañoo bég.
Man rek maa fi nekk, maa ak yow di xaxata.
Xool.
Yaa ngi ni gis nga, xam nga bii nga def ni normalul, ñëpp toog seen bureau, nga yore rajo bi naan.
Non, démb ñi nekkoon ci tribune bi ñëpp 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 dañoo bég. Président dafa kontaan, invité yi ñëpp a kontaan. Parce que défilé bu mel noonu gëj nañ koo gis ci réew mi.
Express am na.
Ah, man de am na yu ma yor.
May it am na yu ma yor.
Benn femme bu doon voyager, embarqué.
Waaw.
Xaw ma enregistré, toog salle d'embarquement, ubbi pochetam, 600 000 mu waroon a yóbbu. Gisu ko.
Fuñ ko jële?
Ah, nee na daal. Ba bi muy enregistré, enveloppe bi mi ngi ci kiyam. Mais ba mu toogee ba desul dara lu dul toog salle d'embarquement wala yéeg dem, te la ubbi pochette bi, gisul dara.
Est-ce que waddalu ko?
Loolu nee na ko nag aéroport moom kenn du fa tafu kenn.
Waaw.
Xëy na kay da nga ko waddal.
Da nga koo wadd, da koo waddal.
Waaw, ku for aéroport nag enveloppe bu 600 et quelques mille, borom a ngi koy wër.
Bas sama benn xarit. Man sama xarit boobu am sikkim, sikkim boobu nuru peinture rek.
Waaw.
Sikkim bi xam nga day nuru.
Kan moo ci yor sikkimu naanaa bi?
Non, kooku kase moo yor sikkimu naanaa.
Ok.
Mais Bas sikkimu pinceau la yore. Moom fii la nekk, fii ville. Maamam moo dugg ci nu mu tuddati, ci taxi. Taxi bi jëlee ko Rue 10, jëlee ko HLM di ko yóbbu Rue 10. Maamam fàtte fa saagu xaalis. Ko boy sa maam, boy sa maam affaire bi, ah, mu ne ma sama maam yow la ci yaakaar. Mu ne ko man sama maam, sa maam na ci yaakaar Ndoye Bane mbaa Mouhamed Ndiaye.
Saako xaalis.
Ah, nii la daal, nee na mère ma sama maam Ndeye Fall.
Waaw.
Dafa fàtte son sac contenant de l'argent dans un taxi. Mu ngi ko jëlee HLM, mu déposé ko Sicap Rue 10 côté boulangerie jaune. Ma ne ko bu feeñee moom xanaa yow.
Man de mën naa mën naa parier ne bu fekkee taximan bi gis na ko, léegi nga gis ko.
25 000 ngay Waaw.
Bu ca client jiitoo taximan bi nag, gëwma nga gis ko.
Yow daal ñun nga jiiñ.
Ah, man daal xam bu ko taximan njëkkee gis, léegi nga gis saak bi. Kii suñu benn sœur la, Aminata Dianka. Di nee na moom marché Ndiarème la dëkk. Dafa jëloon benn taxi, ma ngi ko jëloon Parcelles Assainies unité 11, doon dem ak moom marché Ndiarème. Taxi bi nag moom bàyyi laay la doon woote quoi. Nee na daf caa fàtte benn carte, ay pièces am ak pochette ak yooyu, mais këyit yi sax moo ko ëppal solo, surtout carte d'identité beeg yu sew sewaan yi. Taxi bu dee mi ngi ñuy dégg, démb ci ngoon ko jëloon Parcelles unité 11 doon ko yóbbu marché Ndiarème, te nga doon woote bàyyi laay nga ne fa nga jëm, dimbale ko andil ñu ko parce que dafa urgent. Bii moom maa koy fay.
Waaw, léegi dama am
Ki doon jëli seet bi nag dem biig ci guddi. Am na ku jël benn taximan bu yóbboon ab seet. Seet ba wàcc ak ñi jigéen ñi seen parax parax ak seen i way ak seen i xaxaar ak yooyu, ñu fàtte walisu seet ba ca taximan ba biig ci guddi. Taxi ba dem ak walis wa. Waaw, su fekkee daal.
Walisu seet ba.
Waaw, walisu seet ba.
Oh.
Ko bu demee lu muy sëyee?
Waa, walisu seet ba de, jëkkër jaa ngi koy wër de, jëkkër ji de film nii. Biig moom xam naa ni. Biig moom biig daal moom.
Nekk kuy sëy si fàtte bagage am de boo ko takkee yàqu.
Biig la seet bi ñëw de, xam naa ni moom.
Walisu seet ba daal.
Walisu seet ba bu yeesu moo dem.
Kii benn sama benn waay la, moom moo réer. Sama benn xarit la.
Moom moo réer ci boppam.
Waaw, moom si boppam moom moo réer.
Sa xarit su réeree dina feeñ.
Jabar ji moo ñëw di ma ko laajte. Mi ngi animateur la, mais jabar ji di wax ni ay fan gisuñu ko. Dafa réer. Dafay animé émission bu tudd ca kanam rajo RFM. Jabar ji ne fan yii yëpp gisuñu ko.
Ci kanam wala jëm kanam?
Jëm kanam. Benn émission bu tudd jëm kanam lay animé.
Xam na.
RFM.
Waaw.
Mais jabar ji nee nañu fan yëpp gisuñu ko. Mais tey vraiment buñ ko gisee, même waa rajo bi ku ko ci gis nga indil ko ay jabaram. Benn waa ji la tuuti nii di wax ndànk, di dox ndànk.
Te xaw a xees tuuti.
Te xaw a xees tuuti te teey.
Te naan bonjour.
Te naan bonjour. Dafa réer, ay jabaram daal, ay jabaram ñoo koy seet. Ñëw nañ fi, ñu ngi noonu ci suuf, ci suuf. Ci suuf, ay jabaram ñoo koy seet. Di seet ndax ñëwul, jaawalewul, ñëw di def ay émission bi yooyu daal.
Yàlla na ko yàlla nit ay kooku de yomb naa nit.
Waaye bés bu la sa jabar di seet tamit nii laa koy jàllale.
Waaw, d'accord, waaw, baax na.
Yow it bés bu la sa jabar di seet nii laa koy jàllale.
Am na ma gis nga WhatsApp yi. Toujours ma alerte nit ñi nañ moytu WhatsApp yi. Luñ jot yónnee leen ko.
Ñu koy gëm ay wax yoo xam ni diw nee na, diw nee na, diw nee nañ moytu yooyu. Xam nga temps yi passé waxoon nañ fi naan orange yi dañ ciy piqûre yu kenn xamul, yooyu yëpp ay loolu lépp dara amu ci. Ñi ngi jël ay orange di ko photo di ko yónnee nit ñi naan dañ ciy piqûre deret, kenn piqûre. Dafa am ay orange yoo xam ne soo ko daggee day xonq. Côté bi day xonq, côté bi day normal.
Rek man.
Voilà, am na ay orange yoo xam ne noonu la mel. Mais bi ma ci gën a intéressé, gis naa benn audio bu ñuy envoyé Sénégal, ñu ci bari jot nañ ko. Am benn femme bu muuroo mu kol gu ñuul am lu xonq. Xaw ma ndax ni ngi koy seetlu ci seen portable yi. Benn femme buy wax ni dañ ko enlevé woon, ma nga feeñe booru Gàmbi, xaw ma lan ak lan la lan. Defe naa war audio boobu war nga ko jot. Mu naan dañ ko enlevé woon, yóbbu ko boori Gàmbi, violé ko. Ak histoire boobu lu yàgg la. C'est que ñun ñuy liggéey ci affaire yu mel nii, daf mel ni dañoo xaw a raw gars yi ci yi ñuy envoyé. Yenn saa yi ñu envoyé ma loo xam ne man am naa ko depuis 2012. Son boobu man depuis 2012 laa ko traité woon, def ci émission, topp ko ba ca dëkk ba. Ndaw soosu ngeen di dégg muy wax, la mu wax lépp dara du dëgg, dara du ci dëgg. Dafa am jëkkër, jëkkëram tukki, mu ëmb ci ginnaawam. Bi mu xamee ne ëmb na, mu joué tour boobu ni dañ maa dem ba Gàmbi toog fa, ni dañ maa enlevé indi ma ba Gàmbi. Bi ma ko toppee man dem naa ba wax ak jëkkëru ndaw soosu, wax ak ay gorom, wax ak magam yu jigéen, wax ak ndaw si ci boppam.
Est-ce que
Affaire bu mu joué woon la. Donc loolu ngeen di déglu noonu ci ndaw si muuroo kol gu ñuul gi te mu am lu xonq li ñu naan dañ ko enlevé, nit ñi koy doog, am na ñoo xam ñi ngi ciy doog a jot. Histoire boobu histoire bu ñu monté la, te ndaw soosu di wax moo ko monté ak benn technicien rajo. Waaw.
Foofu la am.
Depuis 2012 ah, gars yi ñu ngi ciy doog a jotaat.
Tey baan ñiy dóor ñi ngi dóor ba tey.
Voilà.
Kii suñu benn xarit la, yéen ñii sax xam naa ne xam ngeen ko. Dañ ko woo rek ne ko da ngaa gagné RFM, TFM daf lay indil xaw ma lan, indi léegi DJ Boubs mu ngi ñëw ak affaire yooyu ak oto yi, les crédits 10 000 rek ngay yónnee. Ma ne ko yow xanaa doo élève Ndoye Bane? Mu ne ma mais oui, mais j'ai pas trop fait le rapprochement. Ma ne ko sa tubaab bee tax ñu bëgg laa rek.
Kon dóor nañ ko.
Dóor nañ ko ñaari carte 10 000.
C'est bien.
Ba pare mu woo ma di soog a vérifier. Ah, ma ne ko yow tamit élève Ndoye Bane ngay looy jëlee crédit ak intellectuel bu day ni yow. Ni nga nekkee intellectuel. Nga xam ma am sama numéro. Ñu ne la Boubs ngi ñëw indil la xaw ma lan, frigidaire nga gagné xaw ma lan, yónneel carte 10 000.
Waaw.
Pour ñu def ci bagage yi. Parce que bu ñuy ñëw foog ñu woo la, bu ñuy yegg si sa kër dañ lay woo affaire yooyu mu mel ni surprise. Yow tamit nag.
Kon 20 millions dem na noonu.
Intellectuel bu day di moom. Ñu lay woo naan la yónneel crédit ngay yónnee crédit.
Vraiment.
Directrice commerciale bu day ni yow. Ah yow tamit.
Day na sëriñ, am na benn sëriñ bu nekk Sokone, famille dem dem yooyu ñu ngi leen di ñaanal. Am na ko ko woo démb tamit ni ko gagné nga 200 000, demal ci wari bi la gën a jege, comme niñ koy façon dóor boobu rek. Bu bàyyee ba waa ji nettali ba pare, mun ko 200 000 yooyu jarul nga ma ko yónnee, saraxel ma ko. Waa ji ni ko ah, mun ko saraxel ma ko. Mu xam waa ji bi mu xamee daanu na. Ñoom suñu xamee ni daanu nga dañuy saaga, dañuy saaga rek.
Est-ce que.
Waaw, dañuy saaga saaga yu metti. Sëñ bi nag ni ko ginnaaw man ngay saaga, maa ngi lay ñaan, maa ngi lay wax benn affaire. Di nga ñëw ba fii jéggulu ma, lii mooy sama numéro, na nga ko enregistré. Loo gis fan yi rek xamal ni man la, te na nga dagg paas ñëw Sokone jéggul si ma.
Est-ce que.
Ni la ma ko sëñ bi waxee. Am na audio bu ma la envoyé biig ci guddi. Def naa 5 minutes 5 secondes yu mujj yi. Dégg nga li ndaw si bëgg a def jëkkër ji.
Jëkkër ji effectivement.
Waaw, xaw ma ndax da nga koy dóoram déet.
Danañ ko dóor kay. Ma ne ko danañ ko dóor, mais pour le moment.
Non.
Comme waxtu yaa ngi daw, nañu dóor yi.
Waaw.
Xam nga keroog Boubacar Baan mi ngi fi doon wax benn taxi boo xam ne dañ koo gis mu stationné quelque part, daanaka def na fa at.
2015 ba léegi, waaw.
Léegi nag bi Baan waxee loolu, borom taxi bi dégg ko parce que numéro bi la jàpp, ci la yëglu. Après ci la ñëw def ay démarches. Ci gàttal daal, taxi boobu nga xam ne dañ koo gaaroon foofu mu def fa at, boromam feeñ na. Ñu déglu ko.
Sall ñu gën ma xam ci Mbay Siise. Man lañ suma sàccoon suma oto bi daaw le 10 décembre 2015 ba le di ba ren muy doog a feeñ. Tey nag laa dégg nga jàllale ko xalaas. Léegi bi nga ko jàllalee ma dégg nga annoncé numéro bi te dégguma nga wax fi mu gaare. Léegi nag ci laa ñëw, bi ma ñëwee ci rajo bi lijjanti sa numéro, ñu jox ma ko. Après ci laa la woo jot la, nga jox ma numéro waa ji, ma woo ko ma ñëw, ñu war ma oto bi fi mu nekk. Xam naa ne nag moom xalaas moom ñàkk koy déglu sax erreur la, parce que lu bëri ci lay feeñee, lu bëri lu réer lu bëri ci lay feeñee. Waaw, inspecteur bu mu sëñ Bas mu sëñ Touba.
Ak Mamadou Mohamed Ndiaye ak buuf si mi nga nekkat, yéen ñëpp ñu ngi leen ay gërëm di leen sant.
Tàccu leen Ndoye Bane waaye.
Non non, tàccu leen ñëpp kay, xalaas waay, xalaas xalaas xalaas.
Inspecteur ci tàccu leen ma inspecteur ci. Waaw, bi si topp fu ñu jëm.
Bi ban la?
Mooy sa waaja.
Waaw, bii mooy ki ma la fi doon junju. Mooy waajooj di Modou Fall, ñu gën koo xam ci Sénégal propre. Nee naa la dafa am lu doy waar lu ko dal ci ni mu ko waxee ba tey baan la doon waxtaanal. Mu ne dafa nemmeeku ne yaram bi day def ay picc di génnee, bon ñu baalati ma ci baat bi, ay sax. Moom nag li mu jàpp ne moo ko def mooy comme day xeex ngir lu défendre environnement bi. Am ci loo xam ne arrangé wul gars yi yëngu ci ay déchets plastiques yeeg yooyu. Ñoom ñoo ko korte, maanaam ñoo ko liggéey. Ba tax mu demee noonu. Nañ ko déglu.
Man la Modou Fall, gën maa xam ci maa yor kuréel gi nga xamante ne ni moom la ñuy wax Sénégal propre, di xeex lépp loo xamante ni mu jëm ci wàllum salte ak mbuus yi nga xamante ne ni moo lëmbe askan wi. Donc sama combat ci loolu la jëm. Donc yaakaar naa ni doon naa nit koo xamante ni xëy na kenn dootuma présenté ci réew mi pour won la ne la taab yi nekk ci sama yaram, maanaam buy toj ni sax bi génnee ak sax bi ni muy toll nii ma la wan noonu ci sama loxo bi noonu, ñetti taab génn na ci te benn bu ci nekk sax bu toll noonu moo ci génn. Lii yëpp nag dara warulu ko lu dul liggéey bi nga xamante ni maa ngi koy liggéey ci wàllum environnement, di xamal askan wi ci danger bi nga xamante ni nii bés bu Yàlla sàkk ñi ngi daw di jublu ci danger yooyu, muy kaas yi ñuy naanee café Touba, muy mbuus yi nga xamante ni moom la ñuy utiliser, muy mbuus yu ñuul yi nga xamante ne ni lépp ab xeetu mbalit la bu ñu jël toggaat ko, muy jural askan wi feebaru cancer. Ma dëkk ci di yee nit ñi, di leen xamal ni leen mbuus yi xeetu danger yi muy def ci ñoom, li mu mën a indi ci ñàkk a wér ci doomu aadama. Waxuma la li muy yàq ci gàncax gi, waxuma la li muy yàq ci géej gi, waaye li nga xamante ne ni tey ji seetlu nañ ko ci cause inondation bi, lu ci bari moom moo ko waral. Ma dëkk ci nag di ko xeex, foo ma gis ci mbedd Ndakaaru yi maa ngi yor sama sariyo di sensibiliser nit ñi. Depuis nag président annoncé ne créé loi bu koy interdit, ci laa ñàkk jàmm ba faaw. Menace bu nekk dégg naa ko, saaga bu nekk dégg naa ko, ba Yàlla dogal tey ji loi bi dugg, ba président jox ma chevalier de l'ordre national du mérite. Ñu ne aha, kii nag buñ jógul ci moom mbir mi dina gën a jéggi dayo. Yàlla dogal bi loi bi nekkee en vigueur ba 4 janvier bi passé, ma def sortie ci RFM. Ba ma fa jógee daal, daanaka 2 weer a ngi nii yoo xamante ne nii xaw ma ci lu ma nekk. Toog naa presque un mois 15 jours yoo xamante ne nii mënumaa tëdd, toog rek laay def. Sama yaram bi yëpp di métti, dugal ma liw boo xamante ni xaw ma fu ma koy waxee. Hôpital hôpital dem naa fa, gisuñu ci man feebar. Ginnaaw Yàlla ak yonent bi, ma xasee ba dugg ci ñi nga xamante ni mooy maama ni, ci lañ ma xamal ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéey mbuus yi, ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy indi ak ñi koy liggéey, ñoom ñoo ma sot sànni ma ay korte. Korte yi nag moom moo waral gis nga ko mu def ni sama yaram bi, jural ma ay biir bi daw, jural ma xeetu jàngoro bu ne, ba waral tey jii faj googu may faju tey jii moo waral loolu ñu ma defoon nii di génn nii ci sama yaram bi. Waaye nag maa ngi ciy sant Yàlla bu wér a wér a wér, te ci liggéeyal sama réew rek. Yaakaar naa ni ku nekk ci loolu la ma xam, di aar askan wi, di fexe ba génération bi ñëw ëllëg, bu ñu màggee, bu ñu bëggee bay mën a bay, bu ñu bëggee sàmm mën a sàmm. Loolu nag lañ ne ma du fi amee, ba waral ñu teg ma coono gi yépp. Woo nañ ma nag di neexal, ma lànk, ñu menacé ma, jiiñ nañ ma sàcc, lu ne def nañ ma ko. Ma dëgër rek te xam ni métier bu ci nekk rek, bu la ko suñ boroom tegee ci sa kaw, Amatoo sañ-sañ. Parce que nit ñi gëj nañ maa gis ci mbedd Ndakaaru yi ak sama chariot, may wër di sensibiliser. Boobu ba léegi maa ngi tëdd, waaye nag maa ngi sant Yàlla bu baax. Damay bañ rek bu ëllëgee bu ñu nee Modou Fall dee na, ñu ne ndeysaan waa ji fi nekkoon doon sensibiliser nit ñi ci affaire yi, moom kat dafa feebaroon waaye Yàlla def na li gën ci moom. Ma bëgg nag nit ñi xam ni bis bu ma fi jógee, ñii nga xamante ni nii ñoom ñooy liggéey mbuus yi, ñoom ñoo ma sànni ay kort, yàq sama yaram bi nii yépp ba ay sax di génn ci sama yaram bi. Moo tax ma envoyé la photo yi, bëggoon confirmation bu leer. Ndoye Bane, photo yaa ngi noonu, confirmation bu leer nañ moom laa la jox. Kon bu ñu demee ba dem jël lu toll ni défilé 4 avril, 57e anniversaire, ñu tuddee ko protection de l'environnement, kon yaakaar naa ni man sama jaan wàcc na. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax te xam ne lii ca kanam rek la jëm. Bu ma ko yeggalewul it, keneen dina ko yeggale, ndax xaw ma lii ma nekk dinaa ci génn wala duma ci génn, waaye nu mu mën a demee, bu dul man it ñeneen dinañ ko yeggale. Jërëjëf, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Doy na waar. Ah, suñu man de sama yaram daw na. Waaye xam naa ne nag xëy na waaw kort moom xam naa nee na loolu la ko maa mën yi wax. Mais xam nga yi mu doon for ci mbedd mi yëpp di ko teg ci yaramam tamit. Di ko dox def ko yëre. Xam naa ne am na lu mu ci joué. Xam naa daal, mais Yàlla na ko Yàlla aar.
Yàlla rek a xam.
Yàlla rek a xam.
Waaw.
Alaaji Moustapha Gueye, Yàlla na ko Yàlla aar. Yàlla na ko Yàlla may wér. Waaw, moom Modou Fall moom. Xëy na dañuy daje nag ci xew-xew yëpp. May présenté ay xew-xew nii dañ fay daje. Waaw, ci maa ngi ko mujj gis ci marathon Eiffage bi laa ko mujj gis. Waaw, vraiment dañuy daje.
Waaw, li mu doon def de am na solo, na ko gaa yi seete rek, jàppale ko mu mën a continuer waat li muy def ginnaaw lii la gëm.
Mais
Et puis en plus na xool defin wi. Gis nga Conseil national de lutte contre le sida, doo leen gis mukk ñuy doxante ak virus. Waa OCRTIS duñ doxantoog dorog. Mën ngaa xeex lu défendre environnement bi te doo gàddu mbalit. Ki ko kort da ko yombalal. Ndax buñ la bëggee soli sax ngay gàddu lu dul tàggoo ki sax. Pour nga saxee day yomb. D'accord naa mu am cause bu muy défendre. Sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Njëkkoon na fi am problème, dem na ca ndaje ñu jiiñ ko fa sàcc. Ñëwoon na RFM. Lii dalaat ko. Gis nga mbir boo ci nekkee, la lay gaañ ëpp la lay jariñ, da ngay xool doxin wi. Njariñ loo fekk. Te chaque jour ma wax ko. Coono weesul nekk ci jàkka di ko garder ba fàttee julli. Na xool xeexin wi, li muy xeex na ko xoolaat.
Waaw, ñëpp ànd nañ ci ak moom daal, mais na ko xool, mais tamit na ko ministère de l'environnement daal suñ ko mënee xoolaat, jàppale ko bu baax parce que Sénégal
Est-ce qu'il est reconnu officiellement sax déjà?
Waaw.
Li muy def nii, ndax activité mi reconnaître nañ ko?
Waaw.
Président jox na ko.
Loolu koy, waaw, moom loolu koy su fekkee loolu am na, reconnaître nañ ko, mais na ko ministère de l'environnement jéem a jàppale mu wér. Te mu su wéree mu jéem a xoolaat façon bi mi koy doxale.
For ay kaas yëpp sol ko mu nekk sa yére. For ay mbuus.
Waaw, te kaas yi xam nga rek caoutchouc la, tàngaay wi ak yooyu.
Non, na soppi, mën na continuer xeex bi ah.
Waaw.
Parce que lu am solo la. Mais na xool ni mu koy xeexee.
Voilà, et puis xam nga
Bu fekkoonte ne ku ñu dénk environnement, nga soli xott ak ki xotaat. Kon Abdoulaye Bibi Baldé foo ko fekk mi ngi ki kaas.
Ci yaram bi.
Waaw, du noonu.
Nu xalaat ni mu koy doxal.
Yore chariot mbalit di dox ak moom.
Voilà, wala na yor Waaw, boobu de dina garaaw.
mu yore chariot mbalit di dox ak moom.
Waaw, yal na ko Yàlla teggil jàngoro jooju te gaa yi gës ko bu baax a baax a baax. Te ñi nga xam ne dañuy liggéey mbuus yi ñu ba ko, nañ ko ba su fekkee ñoo ko jàpp nañ bàyyi jàmbur bi. Waaw, nañ bàyyi jàmbur bi nag.
Fuñ jëm?
Waaw.
Kii ñaara ngi ci yoo xam ne Boubacar.
Waaw.
Heureusement ba bu nekk 3 minutes.
Bi ci suuf de laa bëgg.
Waaw.
Ñaar yëpp di nga ko jël tey.
Ah.
Ñaar yëpp maa la ko ñaan.
Loolu moom da ngeen di déborder. Kon
Waaw, garaawul garaawul, parce que dañoo yéex a commencé.
Déborder leen, amul problème.
Xam nga daf ñuy teg xel parce que bu xalaas waaj a commencé, bu defee fàttaliku ba pare, diggante fàttaliku xalaas, xam na ne nopp yëpp a ngi RFM. Mu sërxal fay publicité.
Waaw. Jën cof ci sunu
Li ko dal dëggantaan la bëgg mu dal ñu. Dëggantaan mooy commencé di 9h ba midi moins 3, ay publicité lay teg. Léegi nag loolu la bëgg indi ci xalaas bi.
Waaw, nañ dem.
Bi jarul présenté.
Kii daa demoon seetaan défilé, sol capuche, soldat yi summi ko, waxu leen loolu. Wuyu ma.
Waaw.
Jarul présenté.
Jarul présenté, na gaa yi déglu.
Ablaye jox ñu.
Sama problème mooy daal su ma rombee nit ñi dañuy taf seen bakkan, su ma leen rombee dañu may daw, te xaw ma lan la, dama xamul lan la. Feebaruma, dara jotuma, 4 ans maa ngi sama kër. Te lu ma am dama koy bokk ak ñoom, lu ma def dama koy bokk ak ñoom.
Sa borom kër?
Man gaañu ne depuis 20 ans sëyutuma. Man benn doom bu góor rek laa am. Buñ yàq sama doom, nañu ma bàyyi.
Ban quartier la?
Maa ngi dëkk Yëmbal Asecna. Nañu ma bàyyi, jotewuma ak ñoom dara. Gis nga, billaahi, bu ajuma bu midi jotee ñëwal sama kër. Xale ya dañu fay fees dell, damay def sax ñëppay ñëw ñëw lekk si. Waaw, lu tax nag ñuy jël baat bu bon di ma koy teg?
Lan la ñuy wax, lan nga dégg ñu?
Ne moom daal su ma leen rombee dañu ne dikkatin mère bi dafa feebar. Man lan moo ma jot? Duma ko jooy ndax tereesuma, aw ma terees, feebaruma, dara jotuma, macha Allah. Maa ngi sant Yàlla yenente bi, maa ngi lekk, maa ngi naan. Duñu ma dofloo nag. Xëy na sama doom nag xale la, xëy na mën nañu ko daf koy metti, te jullit lañu. Bugguma daal, nañu ma baax te Yàlla rek a tax, nañu ma baax te Yàlla rek.
La da lay tam wala lan la?
Xamuñu ma moom daal, su ma leen robee dañu may daw. Xam nga mag mu nekk mag nga.
Xale yi la wala ñoo koy
Mag ñee xale yeeg yëpp yam.
Xanaa amoo fa ay xarit?
Aw ma fa kenn lu dul def seen teranga laa leen di ba dama bëgg nga jëw sa kër. Gis sama kër, soo demee sama dëkkaal di ñu la ko wax ñetti yoon, gas nañu sama buntu kër ba ñu filmer ndaw si mu fay suul liggéey. Mu nee nañ daal, nee na si këram karolo moo tax sama buntu kër lay suul liggéey. Ni ñu ma ba, jotewuma ñoom dara, feebaruma, dara jotuma. Ay waa, ni ñu ma ba, bu ñu yàq sama àddina doom. Aw ma lu du benn doom, duma ko jooy.
Kër gi sa kër la?
Sama kër maa ko moom, maa ko liggéey, du ma toxu, duma ko jaay, duma ko maye, duma ko leble. Sama alal la, sama ñaq la, garbawuma ko. Ni ñu ma baax te Yàlla rek a tax. 4 ans maa nga sa koñ ba, te kuy dénkaane yàppoon nga koy dénk, kuy ñaan ndox man nga koy ñaan. Waaw, nit ki boo koy daw kañ, xanaa dafa da nga gis mu feebar sax benn bis, wala mu tëdd benn bis, wala mu dem hôpital, wala ambulance teer si buntu këram. Nañu ma ba, nañu ma ba rek te Yàlla rek a tax. Dama leen koy ñaan, jotewuma ñoom dara. Këyit yaa ngi nii, même kaset baa ngi nii. Man macha Allah rusuma dem hôpital, ndaxte ku dem ba Suisse li ñu ma defal ci kaset yëpp ba ma daanoo si escalier. Xam nga ñun bu ñu xamul glace ba dem sa glace ga ba daanu. Kaset baa ngi nii, bu la neexee nga yóbbu, nga jox médecin bu la neex nga jox ko ko mu enregistré ko. Mu maa ngi sant Yàlla.
Mooy bilan la quoi.
Man nga sama bilan yëpp ngi nii, du sama deret, sama saw, sama dem bateer yëpp si kii bi li ñu ma dugal. Loolu mel na bàmmeel nu mu tuddati, scanner bi. Am naa tim cliché bu mag boo xam ne mu nga kër ga, mënuma ko indi. Kooku de mooy diñu ma photo sama yaram yëpp.
Yaa leen gën a wér.
Man maa leen gën a wér. Man tey jii fu ma neex la, man mi ñuy daw maa leen gën a wér, ndax fa ma dem ñoom demuñu fa. Ñu may daw lan lañ may dawee? Ma dem duma jaam, gënuñu ma. Soo duggee sama kër mënuloo fa for kayit. Gënuñu ma si ndey, gënuñu ma si baay, gënuñu ma si askan, gënuñu ma si xeet. Nañu ma ba bu ñu yàq sama addina doom. Safuma, waaye sama doom laa bañ ñu yàq ko ëllëg.
Ndeysaan, mais c'est que man dama réer ci élément bi quoi. Waa koñ ba ñoo koy Buy ñëw waa koñ ba dañuy taf seen bakkan wala
Waaw. Waaw, dañ koy daw di ko moytu, naan maire bi dafa feebar, bu leen dugg kër gee, bu leen ko jegee, dafa feebar.
Pour lan ñu koy ñaan ndox?
Ak di ko dénk ndawal.
Waaw, ak di ko dénk ndawal.
Waaw.
Voilà, te maire bi Europe la nekkoon, demoon na, nekkoon na Suisse, wan na ma ay kayit ak yëpp yu wane ni moom dara jotu ko.
Mais loolu ban koñ la?
Wax na ko fan la, fii ci banlieue bi la. Wax na ko pourtant.
Waa koñ ba Waruñoo def loolu de.
Est-ce que du côté Yëmbal Sud yooyu?
Côté yooyu la, wax na ko, wax na ko ci biir.
Waruñoo def loolu de.
Xam nga Sénégal dafa doy waar de, tam fi nit ak moytu leen diw.
Dafay yomb trop trop. Moo tax ku feebar da nga koy nëbb ba deewaaleeg moom. Parce que am na feebar yoo xam ne suñu xamee da nga koo am dañ lay daw, mais kii nee na man maa leen gën a wér. Mais day bañ wax ji di daw ba toq ci nopp doomam. Xam nga ñuy traumatiser doom ci. Voilà, loolu moom dafa bari ci dëkk bi moom, la fi bari trop trop, xeebaateeg dawaateeg ñoom seen, te ñi lay daw ñoo la gën a wa feebar fop lañ denc suñ ko waxee. Da ngay gis kuy daw borom picc, borom góom buy daw borom picc.
Mais yomb naa saafara.
Waaw.
Na leen daw moom it.
Waaw, moo gën.
Non, mais comme dafa dëkk ak ñoom ci koñ bi. Xam nga Xam nga bu dee waa koñ bi yëpp fa rombee koñ bi.
Non, Boubacar. Non, ma ne sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Ñoom dañ koy daw, moom it na leen daw rek. Wax ji jeex tàkk. Ku la ci romb daal tafal sa bakkan.
Ni ñoom.
Ni ñoom. Après bu ñu xamee dañ xool xet gi fan lay gille.
Lu doy waar la de.
Kii nee na dafa am beneen waay bu takk jabaram.
Pardon?
Waa ji.
Waaw.
Nee na dafa am beneen waay bu takk jabaram.
Nu mu takkee jabaram?
Bëgg nga ko xam?
Waaw.
Bëgg nga ko xam?
Waaw.
Non, est-ce que duñ ko denc ba suba?
Bu la neexee.
Ah, bariwul. Ah, am yow yaay wax bariwul. Kon demal. Kon demal.
Am na auditeurs yi bari na ñu ne denc mukk ci àdduna.
Kon demal.
Mohamed Nabi Silla la dajal explique ko histoire bu compliqué.
Waaw.
Ablaye jox ñu.
Yàlla dafa def ma yoroon sama soxna 2006 laa ko takk. Bi ma ko takkee 2006, Yàlla def ñu sëy. Am nañu ñaari bant. Maa ko jël ca ba muy jànq. Am na ñaari bant. Ndaw si sama jarbaat la, ndax yaayam sama mag la, ndax yaayam sama doomu ndey la. Bërki démb ñun ma ah, ñun ma yow Maas ndokkale. Ma ne ko ah, lan laay ndokkale? Man sax dama ko tegoon poisson d'avril. Ñu daal ne ma sa soxna si dem may nañ ko ba sëy na kees. Ma leen ah bon, Yàlla baax na, naa ci gëstuwaat ba xam loolu dëgg la wala déet. Démb rakkam jaar fa, bi fa rakkam jaaree ma ne ko waaye ana diw? Mu ne ma diw de may nañ ko ba sëy na. Ma ne ko ah, man lii laa ci am. Te man soxna si man mosuma ko may baat, mosuma ko may baat. Ndax xanaa nit ki boo ko mayee baat dina jël bagage yi néeg beeg yépp, mais moom jëlul dara, mosuma ko may baat. Dafa meroon daal. Heure bi daaw mi ngi ca kër ga di sëy. Bi ñu amee problème ñu dem tribunal, mu ni juge bi man de kii laay sëyal, waaye dama bëggoon ñaan baat. Juge bi daal ni ko ah, fii de kenn fii tase sëy, dem leen ngeen arrangé. Depuis 5 mois ni kenn woowaatunu quoi, kenn woowaatunu. Man kay dama fas yéene porter plainte ndax maam ba ka maye xam na ni sëy boobu mu takk, sëy boobu waroon na ko laajte, waroon nañ dox laajte kan mooy doon jëkkëram. Bu ñëwee ci man dinaa ko leeral. Sama jabar la, ndax Yàlla def na am nañu ñaari doom. Xale yi génn nañu àdduna, mais am nañu ñaari doom. Waa ji ko takk dama ko bëgg a xamal ne moom dëkk kees te sëy bi amagum une semaine, 1,80 mètre la. Yaa ngi dégg? Waajoo ji ko takk moo mën a xam ku mu doon, na xam ne moom amul soxna, day njaaloo rek waaye amul soxna. Ndax lan? Man mënoon nan maa laaj, buñ ma laajee ma wax. Bi nu gëjee gisante matul 15 jours, ñëw na foofu sama benn bitiku copain. Sama copain boobu sax mi ngi doon wax ci moom, mi ngi doon wax ci moom. Mun ma léegi man ma jë moom léegi man ma wutal ko téléphone mu dellu si. Maa ngi moom ñu taxaw. Jour boobu ay 19 heures la. Si dama ko bëgg ndax sama soxna la, mayu ma ko baat. Su fekkoon may naa ko baat du ma ñëw fii di wax ci xalaas dara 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 dara. Su fekkoon may naa ko baat, wóor na Yàlla du ma ñëw fii di wax dara, ndax parce que ah sama soxna la te am nañu ñaari bant, ma suma ko fase. Kilifa yi boobu ba léegi waxunu ma dara ba nin ma nëbbee.
Des fois sama yaay day ñëw ah diw de yow bàyyi woo ko, man ko yaay booy bàyyiwuma sama soxna, bàyyiwuma sama soxna, dama ko bëgg. Non, man demaguma sunu waa kër, demaguma sunu waa kër, demaguma fa. Mais takk gi moom firnde ni moom loolu am na moom, loolu moom am na, mi ngi say kees.
Kees fan yi ko fa takk jabar, jabaru jàmbur nga takk. Ah, waa ji nee na bàyyiwul jabaram. Fasewu ko. Bàyyiwul jabaram, fasewu ko.
Te da ko bëgg ba pare.
Gis nga boobu.
Waaw.
Man dafa am affaire yuy xew yoo xam ne man ànduma ci góor ñi. Gis nga jigéen su taxawee ni la may ma sama baat, woo ay kilifa ngeen dem ba tribunal. Soo dee góor dëgg, libéré ko mu dem mu wuti jëkkër, yow nga wuti beneen jabar.
Mais yow da nga xam ndaw si nu mu toogee.
Ak nu mu mënti toogee. Gis nga jigéen gis nga xam nga lu tax dafa am lu góor ñi di utiliser.
Da nga xam ndaw si nu mu demee.
Mayuma ko baat. Am na góor ñu téye baatu xale yi jigéen ñi pendant des années du leen may baat, ñoom ñi ngi takki jabar, ah, di dund seen dund, bloqué ndaw si ci may naa la sa baat kese pendant des années.
Mais kii nii.
Waaw.
Kii nii.
Waaw.
Nee na moom mayewul baatam, dafa bëgg ndaw si, dafa nopp ndaw.
Waaw, mais ndaw si nobatu ko.
Mais Boubacar.
Quand même.
Sëy c'est d'abord psychologique.
Voilà, ndaw si nobatu ko, du bàyyi.
Même bu fekkonte ne ndaw si gars yi njett nañ ko mu tas sëyam ba ñëw àndaat ak waa ji.
Waaw.
Dara gënta di gàcce ci góor.
Waaw.
Ngay dund lii. Maanaam moom waa ji. Bu jëlaatee soxna si, roue de secours la yor. Waaw. Xam nga bu la Yàlla dénkee soxna ngeen am ñaari doom, Yàlla jël. Amul dara loo ne mënuma ko muñ ci sëy.
Ma ne
Ndekam doom ya ngi ci amoon dem nañu, amul loo munta muñ ci sëy.
Yow Ndoye Bane.
Waaw.
Yow Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Waaw.
Xamu leen amour. A M.
Amour ca waaja la ne.
Ah.
Ah.
Waajee ko bëgg.
Waajee Faaji bëggatu ko.
mais femme bi bëgg ko.
Xamu leen amour.
Sëy nag Waa, mais sëy nag.
Gis nga amour.
Waaw.
Day tax ngay topp ndaw si di daw.
Mais xam nga lu ma jaaxal.
Naan wow.
Xam nga lu ma jaaxal ci wax ji.
Waaw.
Nee na ndaw si dafa sëy ba am ñaari doom, ñu takk ko. Sànq nee nga ma am na ñoo xamante ne ci musuñoo sëy di wër jëkkër saa yu nekk mënuñoo fexe ba am ko.
Réew mi yëpp problème mu jëkkër la.
Lu tax Lu tax jëkkër yomb ñi jafe ñi?
Réew mi yëpp problème mu jëkkër la.
Waaw, lu tax moo femme bi xam
À part armement yi ñu génnee ci 4 avril, réew mi yëpp problème mu jëkkër la.
Waaw, Problème mu jëkkër am na fi lu fi am la.
Non. Non, déedéet, mais lu tax mu yomb ñii jafe ñii? Xam nga ne kii ñuy xëccoo nii ci tas nag tasul, dama koy jël ak doo ko jël. Am na fi ñoo xamante ne ji bañ juddoo ba léegi ku nuyoo waxtaan si ba war a def farata wane ginnaaw.
Dama ni boobu.
Waaw.
Góor ñi yor baatu jigéen ñi te jigéen ñi nobatul leen, nañ leen libéré. Gentleman dëgg, góor dëggantaan, góor Yàlla dëgg, su la jigéen taxawee ni la may ma sama baat, da nga ko war a may baatam. Affaire yambar yooyu lu man laa gën a bañ. Téye baatu jigéen pendant des années, ay ati at.
Oui, ma.
Nga naan mayuma ko baatam, c'est-à-dire may non, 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 nañ libéré xale yi ñu dem wuti koñ
boo wuy ma jigéen boo fi téyee baatam, baat ba nga téye, waaye jëmm ja moom dem.
Téye ko.
Jëmm ja moom ma nga keneen, yow kay baat bi nga téye rek.
Libéré ko mu wuti jëkkër, yow nga wuti jabar, jàmm ni ñooy. Waaye jàbbante tribunal, woo nit ñi dem ci buntu rajo yi, buntu télé yi.
Non, non, Ndoye Bane, Tëj nga émission bi.
Quand même. Non, c'est vrai.
Non,
Dafa am ñoo xam ne da ngay waaru quoi.
Non, Ndoye Bane, tëj nga émission bi.
Yow ma nobu ma la may ma sama baat doo ko baax.
Waaw, bii moom la ñuy ubbeewaat suba.
Ah.
Mohamed, ñaan naa la lool, bii ñu ubbeewaat ko suba, dégg nga.
Bu la neexee.
Waaw, bii suba la ñu ko ubbee. Ndoye.
Non,
affaire ñaan baat beeg maye baat beeg.
Non. Wala oui ma.
Nopp naa ko, nopp ma ko.
Ci réaction yi bari na, doo ko dencal auditeurs yi ba àjjuma.
Ajjuma.
Nga ubbi leen antenne bi.
Ajjuma kon ñu ubbi leen antenne bi.
Waaw.
Am déet.
May ma sama baat, mayu ma la sama baat. Man daal mayeeguma ko baatam.
Mais Ndoye, émission bi jeex na nag.
Pendant des années.
Eh Ndoye, émission bi jeex Yambar yooyu.
Ay dëkk bi dafa bari ay yambar quoi. Ay yow.
Ami, noo def?
Maa ngi nii rek.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñi ànd ak yow bari na de baan.
Ah mais way.
Ñu jàll ci jalgati xibaar.